Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون. إلا من رحم الله، إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم. كالمهل تغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن المتقين في مقام أمين. في جنات وعيون. يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك، ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون. صدق الله العظيم.
Diirub 12 weer ñépp di waajal bis bi nga xam ne baaxoo nan koo def at mu jot, tudde ko ndajem askanu Njaayeen, ngir waxtaane ak saafuante ak dundalit ak bokk. Insha Allahu taala nag nu agsi ci waxtu wi nga xam ne ci lan waxoon ne buñ ci agsee dañuy daal di génn kër yi ñëw ci baas bi ngir tàmbali liggéey bi. Kon noo ngi soññu gan ñi, di soññi dëkk yi ak dëkkandoo yi, fu fi waaye mënoon a dal rek mu xam ne waxtu wi ñu waroon a génn ci baas bi jot na sëkk, te it kilifa yi yépp ñi ngi ni toog di leen xaar. Kon bu kenn des ci biir kër yi, muy gan ñi ak ñi dëkk ci kër yi ba ci dëkkandoo yeeg ñépp, noo ngi leen di woo ci biir tànt bii nga xam ne insha Allahu taala noo ngi nii di door liggéey bi. Dañuy daal di jublu directement ci waxtaan wi.
Waxtaan wi it, bokk yi tànnoon ne dañoo bëgg ñu waxtaane ak mbokk, maanaam li ñuy wax silatu rahim wala jokk ak mbokk. Jokk ak mbokk nag, buñ ko waxtaanee, mel na ne waxtaane bokk gi ci boppam day dugg ci biir, ndax ak mbokk moo gën a yaatu ak bokk. Ak mbokk moom bi si faama na ko lislaam gisee ak na ca jullit bi war a taxawee, lépp day nekk ci biir. Insha Allahu taala, sàkk woon nañ ci suñ mbokk Sëriñ Mafari Njaay Përi Njaay, mu war a def waxtaan woowu yi. Biñ ko ko waxee it, mu ànd ceeg mbégte lool akuk cawarte ak xol bu sedd guyu, ak xam ne li ñuy sàkku ci moom, moom noonu noo ci bokk yam rek. Ñëw na ci suba, agsi na it ci jotaay bi. Waaye balañ ko jox kàddu gi, dañuy njëkk a jox sunu mbokk, sunu mag, sunu xarit, Sëriñ Alhaaji Njaay Seex Ndindi, sëriñ daara. Moom moo koy defal muqaddima wala introduction bi nga xam ne mooy laltaay waxtaan wi. Su daaneelee nag, jox Sëriñ Mafari Njaay Përi Njaay mu dikk ak ñun ci tomb boobu. Loolu lépp nag, insha Allahu taala, bëgg nañ koo tënk ci waxtu rek, bu dee mën naa jàppandi. Su sëñ Mafari Njaay daaneelee it, du ñàkk kenn ci bokk yi koo xam ne moom daañu ko jox luy tolloog 10 minute, moom it mu waxtaan ci ak bokk, ndax xam ngeen ne thème central bi moom mooy waxtaane ak mbokk. Ak mbokk bokkut ak waxtaane bokk giñ bokk noonu. Bokk goo gi nu bokk, waajaloon nañ ko ba xalaatoon ku ko war a waxtaane, waaye ginnaaw bi mu am ngant, mbokk yi gis ne waxtaane ak bokk day lu gudd loo xam ne buñ ko tàmbali woon du àgg. Te loolu am nañ ci expérience, at mu jot nu bëgg a waxtaane bokk gi, waaye boo tàmbalee ca mag ña rek, bala nga leen a génn, waxtu wa jeex. Ñu ne kon nañ waxtaane li gën a jàppandi, te mooy ak mbokk, nu ko lislaam gisee ak ban taxawaay la ci jullit bi war a amee. Loola it buñ ci àggee ci 10 minute rek wala lu ko ëpp tuuti, am na mbokk muñ waajaloon di Alhaaji Mouhamadou Fadil Ndiaye, moom it mi ñëpp xam, muy jàngalekatu alxuraan, di ab yarekat, di rakki Serigne Khadim Ndiaye male ca Parcelle. Insha Allahu taala, moom it bëgg nañ koo jox mu intervenir. Su noppee it, nu eggale kàddu yi ci li ci war a topp, te mooy xam ngeen ne bokk yi nga xam ne ñoo ŋànkoon liggéey bi, Serigne Fallou Ndiaye Mbelañ ak bokk yi mu ko àndaloon, ñoom sëñ Baara Ndiaye ak sëñ Mbàkke, Maam Thierno, Cheikh Ndiaye, ñëpp ak ñi ñu àndaloon liggéey bi ak jigéen ñi, ñoom say na boog soxna yi yépp rek, ñoom it daañ ci am kàddu ngir leeral diggante daaw ba ren lan la fi askan wi liggéey ak lan mooy seen ay yéene ci li nekk ci suñ kanam. Su kàddu yooyu daanoo it, xam ngeen ne niñ ko baaxoo def, magi askan wi daanañ am kàddu, koo xam ne mooy wax ci turu sëriñ si, di wax ci turu bokk yi, insha Allahu taala. Bu noppee nag, ñu def synthèse bi, mën a yeweeku ba beneen yoon, insha Allahu taala. Su fekkee bàyyiwuma dara, yaakaar naa programme bi noonu lay tëggoo. Bu fekkee am na leneen loo xam ne it lu dabe la ci diggante bi it, daañ ko jéem a dugal, insha Allahu taala.
Mbokk yu tedd yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jokk mbokk gi nga xam ne moom la Yàlla doxale suñu diggante ci lépp lu ci des ci li ñu waroon a dox wala lu ñu waroon a jotal. Ñoo ngi koy jéggalu bu baax, di am mbégte lool ci jataay bii nga xam ne bu ñu fi daje woon Ngir jëmmi Yàlla ak dundal ak mbokk. Waxuñ fi dara it, waaye kenn ku nekk ci ñun buy jug rek dundal mbokk gi moo ko tax a jóg. Moo xam kendal la, wala waxtu la, wala genn wàll waxtu la, wala minute yu néew la sax, ñu tasaaroo mu jar ko, ngir li Borom bi tabaraka wa taala digle ci mbokk ak li mu digee ci mbokk. Ni ko sëriñ Maam Cheikh waxe, al imam sëriñ Mafari Njaay mi nga xam ne ma nga jóge ca cosaan la, dëkkub cosaan ba muy Përi gu mag ca Kajoor, mooy ki nga xam ne moo war a def waxtaan wi jëme ko ci ak mbokk ci boppam, ni ko Borom bi tabaaraka wa taala moom mi ko sàkk ca doxale ci coobareem, ndax bu ko neexoon kenn du bokk kenn dara. Ni mu bindee Aadama alayhi salaatu wasalaam, mënoon na koo wéel bu ko neexoon, bind doomu aadama yépp ca kenn du bokk kenn dara. Waaye ci coobareem ci la defee ak mbokk, digee ca lam ca digee, waaye nag digle ca lam ca digle, waaye nag tëkkoo ca tëkkoo yam ci tëkkoo. Kon lim ci digle ci ak mbokk muy jokk gi ak rafetal gi, rattaxal gi, sëriñ Mafari dañ ci dikkal insha Allahu taala. Waaye li nga xam ne it moom la ca dige ci ay pay, ci ay bànneex, ci ay teraanga yi àdduna ak àllaaxira, ci mbokk gi la. Lam ca tëkkoo nag ci ñaawal mbokk ga, ñaawal mbokk ga, damay faral di wax ne ak mbokk kenn mu ko dagg. Man ngaa dem ba ci yàgg nga ne sama digganteeg diw dafa ñaaw wala dafa ñàkk a tax, waaye bokkatuñ dara moom mënut nekk, ndax Yàlla mu leen koy boole tagguwu leen, lu leen ko ñaawal ñaawal du tee mbokk ga des fa. Buñ ko ñaawalee nag, ñàkk gaa jokk, ñàkk gaa rafetal la ci Yàlla tëkkoo moom mi ko sosoon te digle woon jokk ko, di lu mat a bàyyi xel. Sëriñ Mafari bi ñuy defal waxtaan nag, ni ma ko waxee léegi tàmbali bi, ma nga jógee Përi Njaay ca ñun ñëpp foofaay cosaan li, ñun ñëpp foofu mooy suñ cosaan, mooy suñ cosaan li ñu xam ci wet gii. La ko jiitu nag ca Jolof jiitu na ko, waaye li nga xam ne daal moom ñun ci la ñuy dellu, te muy delluwaay bi nga xam ne moo mat a dellu, mooy maam ji nga xam ne moom jàng ak jàngale alquran rek la xamoon, dundam gépp ci la ko defoon. Dëkk boobu ñuy wax Përi Njaay moo taxoon mu sos ko, di lu mat a bàyyi xel. Ci maam jooju la ñuy dellu, moom nag foofu la jógee. Wax dëgg Yàlla, Sëriñ Mafari Njaay di jàmbaar lool, macha Allah, di boroom xam-xam. Képp koo xam ne yaa ngi koy topp ci jumtukaay tas xabaar yi, rawatina lu jëm ci wàllu Facebook bi, da nga jariñoo lool ay mbindam, ndax kuy faral di tasaare mbind yu am solo la ak ibar yu am solo. Fànn gi nga xam ne it fànn gu Yàlla fonk la, ba séddale ko, ba defal ko boppam, na ko defal boppam, Yàlla may na ko ci ak may, am na ci ay ijaasa yu am solo ci biir réew mi, waaye ci bitim réew surtout. Ijaasa yoo xam ne bitim réew la ko amee, waaye ci farloom ak góorgóorloom génnul demul fenn, waaye jumtukaay bi nga xam ne moom la ñuy jàngee muy internet bi, ci lay jokkoo, ci lay wéyal am njàngam, di def ay formation ba am ci ay ijaasa mu lu jëm ci wàllu miraas. Miraas nag di loo xam ne ñoo ko waxee, Yàlla da ko fonk ba téyel ko boppam, séddale ko boppam, waaye moom Yàlla defal na ko ci xam-xam bi, moom jàmbaar la ci lool. Day am ay masala ci wàllu miraas yu jafe, yu tënku, yu lëj, mu taxaw mu nekk ca Përi Njaay, def ab tabloom ca kaw sàkket wa, dal di xàll masala bi ci xàll boo xam ne ni muy duggee sa bopp da lay jaaxal. Loolu moom képp koy mutaabaa rek xam nga li may wax, ku koy topp rek xam nga li may wax. Masala moo xam ne day masala mu lëj, bari waane miraaskat yoo xam ne boo leen fëggoon jox leen ko, mënañ la koo leeral la leeral ba noppi ba tàyyi ca du leer sa bopp. La waa ji doon wax naan waxa waxa masala mi ba noppi daal ne dégg nga ko, mu ne ko déedéet, waxaat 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 wax, dégg nga ko, mu ne ko déedéet, mu ne ko faa ko déggul moo tax doo ko dégg. Léeg-léeg mooy lan? Mooy masala surtout miraas dafa jafe ba jéggi dayoo. Moom nag saa boo xamee ne xàllal na la masala mi, day mel ne lii mosoo ko dégg fenn, day leer sa bopp, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Loolu ñuy wax Lu wér la, koy topp xam nga li ñuy wax. Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar, guddal aw fanam lool. Kon moom la ñu sàkku ci moom. Wax dëgg Yàlla nekk na ci xat-xat lool, ndax waajur ci moom moo nelaw boo xam ne di suñu waajur yi ñëpp démb lañ ko doon saraxal. Li muy xat-xat ci moom teewul mu ñëw. Kon li muy wane mooy mbokk gi ñor gi mu ko ñor. Ca buñ ko doon waxtaan wi it heure bi daaw fi la ko fekkoon, bi ñu koy commentaire loo ngir ne lan, ngir dafa bokk ci bokk gi, di bokk ci ñuy dundal mbokk gi moo tax. Kon sëñ Mafari, kàddu gaa ngo, bismillah.
Ñu ngi jégglu kilifa yi ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci seen kanam. Waaye xëy dina lu gën a yaatal liggéey bi rek lañ ci jublu, ak lu ko gën a ñoŋal, gën koo taaral. Buñ limee dañ dut matal, waaye buñ jëlee nuyoo bi teg ko ci loxol sëñ maam Cheikh mii nga xam ne moo nekk sama wetu ndeyjoor ak sëñ Alxaaj Njaay, ñu jot leen ko kilifa yépp rek. Mbokk yi sàkku woon ci ñun ñu waxtaane luy jokk ak bokk ak ni ko lislaam gise. Ni ma waxee léegi rek, bëgg ak yaatal la, waaye tumranke wut ñu ko fi waxtaane. Waaw, tumranke wut ñu ko fi waxtaane, gën koo man, gën koo jekku itam. Waaye ngir ak rafetal ak ngir bëgg yaatal moo tax ñu sàkku ko ci ñun. Bu ñuy waxtaane ak bokk nag, lan moo di bokk? Ak bokk damay faral di wax naan mooy li nga xam ne kenn tànnalu ko sa bopp. Kenn ku nekk ba ngay fa nga bokk tànnaloo ko sa bopp, suñ boroom moo jekki-jekki boole la foofee. Tàgguwu la ne la ci askan sàngam laa lay boole. Kon kenn tànnalu ko sa bopp. Waaye nag sant Yàlla dafay war ci jaam bi, bu la Yàlla tànnee boole la ci bokk goo xam ne fu ñu leen tudd ñu ne eskay. Yàlla tànn la boole la ca bokk googa, kon war ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Bokk goo xam ne duñ leen xeeb ci wàllu diine, duñ leen xeeb ci wàllu jukko yu baax, te buñ ne jukko yu baax mooy diine, duñ leen xeeb ci wàllu njàmbaar, waaye duñ leen xeeb ci wàllu ak taalibe. Askan woowu ku ca bokk war ngaa sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala bu baax a baax a baax. Waaye itam nag war ngaa laxasaayu góor-góorlu, bul def li wolof di wax mujj puse ba mu réer. Bokk fu baax ñu lay tudd du tudd mbokk ga, yëngutug jamono jàpp la ak riirum jamono jàpp la, ba nga yor melokaan woo xam ne buñ nee kii fu mu bokk ñu ne diw sàngam la bokk, ñu ne ah moom day accam, wala ñu lay waxtaane sa ginnaaw. Loola la koy waral, nit ki war na koy wattandiku bu baax a baax a baax a baax. Ak foo mën di bokk rek, nga bokk foofa ñu lay tudd di tudd ak mbaax, nga yor jikko wala melokaan woo xam ne ku la gis dana xam ne yow mii kat puróoñ nga, bi maanaa bokkoo ca wala jaaroo ca wala sukk meloo na nga xam ne moom la say maam meloon wala say baay meloon na, nga wan leen ginnaaw ñu lay waxtaane waat. Loola la koy waral, nit ki war na koy wattandiku bu baax a baax a baax a baax a baax. Dañoo toll nag ci jamono joo xam ne jamono ju tëradi la, jamono ju doy waar la, nga xam ne nit ñi daanaka li ñuy wax ay valeur tegatuñ ko muy dara. Liñ jiital mooy poñ-poñitum àdduna. Nit ki bu njëkk da daa jomba def dara ngir ne bokk sàngam gi ma bokk wala diw sàngam day tax na jomb na maa def dara, wala jomb na maa wax dara, wala jomb na maa dem béréb sàngam, wala jomb na maa ànd ak diw sàngam wala ñennat sàngam. Lu tax? Rus naa gis diw di ma gis ni xanaa kii du diw mi bokk, mi dëkk dëkk sàngam. Loola jamono daf koo dindi, ndax nit ñi li ñuy wax ay valeur, bi maanaam mooy ay jukko yu baax, ay jukko yu tedd nga, dafa xaw a jeex, raar, maanaam xaw a tumranke lool. Nga xam ne nit rusta wax lu dul dëgg, nit rusta rey mbokkam jël alalam, nit rusta nangam, rusta nangam. Ñu toll ci jamono boobu. Jamono boobu nag bu ñu ca telloo, nit ki dafa baax ñu koy delloo waxaat ko ay valeur, bi ma xanaa moom ñan la bokkaloon, ñan la bokkal ak ñoom ci lan lañ nekkoon, ci lañ leen doon tudd bañ agsi fii.
Nit ki dafay faral di baax ñu di ko wax, ñu di ko ci waxtaane. Incha Allah, bu waxtu wi kii, danañ ko leeral ci biir waxtaan wi. Su ko fee bu ñuy waxtaanee jokk bokk nag, liñ ci jublu mooy rafetal ko. Ni ko sëñ Alaaji waxee léegi, ak bokk moom mëneesu koo dog, waaye dañ koy ñaawal. Liñ ci jublu mooy rafetal ko. Rafetal ko mooy bañ a ñaawal jëm ci sa mbokk, du ñaawalug wax wala ñaawalug jëf. Ndax jokk ak bokk, sun Boroom tabaraka wa taala moo ko digle. Ndax moo ne: "Wattaqullaha lasi tasaaluuna bihi wal arxaama." Na ngeen wattandiku seen Boroom ci mbugalam, wattandiku ko ci ay tereem, waaye na ngeen wattandiku waale mbokk gi nga xam ne ëllëg seen Boroom dana leen ko laaj, ndax jokkoon ngeen ko wala jokku leen ko woon, ndax ñaawaloon ngeen ko wala ñaawalu leen ko woon. Muy lu jar bàyyi xel. Ndax suñu Boroom tabaaraka wa taala ni ñuy nettalee ci xadis yi ci dégginu gàtt, mbokk ba ko suñu Boroom bindee ba teg ko fee ak bokk, mu ne: "Ah, fii de xanaa mooy béréb bi nga xam ne ku fi muslu des na la musal, waaye ku fi làqatu, bi maanaa ku fi tënk say doléance daal des na la ko fajal." Ñu ne ko: "Ah kay, fii kay moom ku fi wax say doléance des na la ko fajal." Mu ne: "Waaw, ku ma dagg nag?" Ci waxin wuñ mën a dégg rek. Waaw, ku ma fii nag, boo ëllëgee buñ ma yóbboo àdduna ñu dagg ma nag, mel na mbokk mooy wax ak waxtaan ak suñ Borom ci waxte waxin wu suufe wuñ mën a dégg. Suñ Borom ne ko: "Ah, ku la dagg ma dagg ko rek, waaye ku la jokk ma jokk ko." Mu ne: Kon gërëm. Mu ne ko: "Xanaa loolu neex na la?" Mu ne ko: "Waaw, loolu neex na ma." Kon gis nga, ca ësal la suñ Borom ci waxin wuñ mën a dégg signé contrat ak bokk ci loolu, ne ko: "Maa la bind kat, waaye demal àdduna, waaye maa ngi lay garantil ne ku la dagg naa ko dagg, waaye ku la jokk itam ñaa ko jokk." Ñun nag dañoo jàpp ne ku suñ Borom dagg ak yu demee noonu mooy nga ñàkk wërsëg ak nga feebar ak nga deme noonu, waaye dagguk suñ Borom, suñ Borom xoolul ci ay matériel ak poñ-poñitum àdduna. Dagguk suñ Borom moo gën a kawe loola, moo gën a kawe loola. Mën naa dagg sa lépp ba sa dund du barkeel. Mën naa dagg lépp ba sa dund du barkeel. Kon nga gis ne dagguk bokk dafay waral doguk suñ Boroom. Ñaareel ba mooy ndeke jokk ak bokk ak rafetaluk bokk dana sababal nit ki ak duggam àjjana. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak bokk daal, bi maanaam képp koo xam ne yaa ngi jaamu Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala te bokkaale woo suñ Borom dara, di julli waxtu juróom ni la ko suñ Borom sante, di joxe asaka ca la nga am bu ca asaka waree, di jokk ak bokk, mu ne kooko day suñ Borom dana ko jegeel àjjana, waaye dana ko soril sawara. Mu del waxaat beneen xadis ne na ngeen di béral nuyoo yi, muy lu jafe ci jamono yi léegi yi, di béral nuyoo yi, waaw, di lele aw ñam, waaye itam di taxawal guddi yi, di jaamu Yàlla suñu Borom fekk nit ñi ña ngay yàndoor, muy lu jafe ci jamono yi ndax wàllu téléphone yeeg yi demee noonu. Waaye ngeen di jokk ak bokk, bu ngeen ko defee da ngeen dugg àjjana ci jàmm. Kon nga gis ne jokk ak bokk ak rafetal ko dana sababal nit ki ak dugg àjjana. Ñetteel ba mooy jokk ak bokk, ki koy def mi ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax xissa boobu nga xam ne ñu ngi koy nettali ci siira, ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jógee ca xaarul Xiraa, ba mu daa jaamoo Yàlla, boobu wax yu wàccagul xëy na, ba sun Boroom yabaloon malaayika ma, mooy Sayyiduna Jibril alayhi salaam, mu dikk naj ko fa naj gu metti googee. Mu dikk ci Sayyidatuna Xadija naan: "Zammiluuni, zammiluuni", bi maanaa sàng leen ma, mel ne ku liw daal, jàpp ci ay waxinam na moom daal Dafa nar a alku wala yu demee noonu, lu ko Sayyidatuna Xadija wax, yow day doo nekk kuy alku ndax da ngay jokk ak bokk. Loolu jàngi wu rëy nga ci diggante nit ak soxna si nga xam ne moom la yor ci këram. Ndeke kon soxna ci biir kër dafa war a nekk koo xam ne dafay dimbale borom këram ci ay xalaatam, bu jaaxlee mu di ko delloosi. Waaye ndeke nekkul koo xam ne kuy teg borom këram ay coono la wala mu di ko teg ay xalaat. Gis nga ba mu dikkee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak njàqareem naan xëy na ci ay waxin dama nar a alku ndax lii ma gis mësuma koo gis. Lu ko Sayyidatuna Xadija wax dafa dalal am xelam ne ko déedéet, yow moom suñ boroom du la teg gàcce mukk, suñ boroom du la alag mukk, ndax lu baax ak lu rafet ak bokk gi ngay jokk suñ boroom du la gàcceel mukk mukk mukk. Ñaareel, ñeental bi mooy jokk ak bokk ndeke dafay tegtale ne nit ki ku gëm Yàlla suñ borom tabaraka wa taala la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci xadis ne képp koo xam ne gëm na Yàlla suñ borom tabaraka wa taala, gëm ne bis penc dana ñëw ëllëg, nay jokk ak bokkam. Juróomeel bi, jokk ak bokk ak di ko rafetal ndeke dana sabab wërsëg wu yaatu, ndeke dana sabab gudd fan. Jokk ak bokk di ko rafetal ndeke dana sabab wërsëg wu yaatu, te mooy lu nit ñi yittewoo ci jamono ji, waaye itam dana sabab gudd fan. Mafhumul muxaalafa bi maanaa liñ mën a dégg ci waxe ji mooy ndeke dog ak bokk dana sabab gàtt fan, dana sabab ñàkk wërsëg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne dangaa bëgg suñ boroom di yaatal sa wërsëg, neexal sa dund, li ñuy wax mane la gan, sa dund mu yokk ko, bi maanaa saw fan di gudd, na ngay jokk sag bokk. Waaw, na ngay jokk sag bokk. Jokk ak bokk itam ak rafetalu bokk dana waral deexin wu ñaaw. Deewin wu ñaaw nag du cee gën a mooy faatu ci accident wala ci lakk wala yu demee noonu, mooy ñàkk a deeyaale ngëm Yàlla, mooy deewin wu ñaaw. Wala deeya yóbbaale bàkkaar bu bokkaale, wala bi si fa am yóbbaale bàkkaar boo tuubut, ndeke loolu mooy deegu ñaaw. Waaye dee ñu naan dafa lakk ak ba xam ak wala dafa nangam, loolu du deegu ñaaw. Ndeke jokk ak bokk ak di ko rafetal dana musal nit ki ci mu dee deewin wu ñaaw, bi maanaa deeyaale bàkkaar. Te bàkkaar bi ci gën a rëy mooy deeyaale bàkkaaru bokkaale, wala iyaazu billah. Bu ñu waxee nit ki suñ boroom dana barkeel ak dundam, bi maanaa dana ko dolli, mooy suñ boroom dafay barkeel ak dundam, nga xam ne lu nit waroon a dund jëf ci 100 at, moom dana ko jëf ci 40 at. Léeg-léeg wolof dafay wax naan diw de moom ak dundam barkeel na. Waaw, lim dund gàtt na, waaye lim fi jëf borom 100 at sax jëfu ko fi. Loolu itam lu jar bàyyi xel la. Mbokk jullit yi, ñu xam ne jokk ak bokk manees na koo def ci anam yu baree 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 baree, rawatina jamono ji nga xam ne xat-xat yi bari na lool, nit ñi ñi ngi dàq àdduna xel woo xam ne duñ ko jot mukk, ba kenn amut jot. Bu jëkk mag da daa takk aw fasam, teg ci ak teg, woo doomam mu sant ko, mu dem kër diw yendalu yendu ji yendu jël ko, ñu toog di waxtaane seen mbirum diine, wala moom masalaa ko yëkkati, wala moom luy dox bokk gi rekk ko yëkkati. Jamono jii ñu toll nag, loolu lu jafe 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 la ci ñun. Ñaare ñaare lu mel nii rek mooy tax ñu mën a daje jokk bokk gi, wala yeneen xew-xewi àdduna yi ñu mën a daje. Waaye jóg spécialement ngir ne damay yendu lu ji diw, wala damay jokki diw ngir ne sama mbokk la, loolu lu jafe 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 la. Boobu nag moo ci jiitu mooy di ziyaarante ji, di seetante ji, di dox di dem ak a ñëw. Ñaareel bi mooy ginnaaw téléphone am na, xëy na dem yombatut, mooy fexe am numéro yi di jokkoo, di jokkaloo. Loolu nag li ko gën a yombal mooy bi nga xam ne WhatsApp yi xew na ak yeneen yi, mooy di dugg ci groupe yi di ci bokk, bu la ko soog jën mayee. Loolu bokk na ci li koy jokk. Bokk na ci li koy jokk itam mooy boo amee say xew-xew nga bañ leen caa fàtte. Yi nga xam ne yaa ngi koy xewle, Te di ko wax ñeneen, dee ko wax say bokk. Ku dikkut itam mu xam ne yëg na ko, xam ne man mii kat yëg nañ ma, xëy na damaa am ngànt. Waaw, moo xam xew-xewu bànneex la wala xew-xewu naqar, boo ko amee dee ko yëgal say bokk. Bokk na ci liy defaru bokk mooy li wolof di wax naan bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, léeg-léeg danañ keppante. Mooy ñi bokk léeg-léeg ñuy am ay juuyoo ci seen diggante, ci ay ak réeroo ba xaw a tongoo ab diir. Lay defar bokk ga nag, yow boo ko yëgee waslu ci sa kem kàttan ngir bokk gi. Waaw, waslu ci sa kem kàttan ngir bokk gi. Waaye bu ko dégg rek ne ah, diw ak diw de moom sama yoon, xam naa ne ginnaaw yëguñu ma, man duma leen. Déedéet, def ko. Ndax damay faral di wax naan jullit bi lépp lu muy def te defu ko ngir jëmmi Yàlla suñu Borom rek perte na. Boo ciy séentu taggu nit, nit bu la taggee tey mën na laa xarab suba. Boo ciy séentu ak payam, payuk suñu Borom moo ëpp lépp. Kon nit ki li ngay def, sa pas-pas ak sa yéene mooy lépp looy def rek jiital ko ngir muy jëmmi Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala. Kon loolu mooy wasaa'il yi bokk na ci. Loolu nag lu am solo la, rawatina ci jamono jii nga xam ne moom lañ toll. Su ko defee daal ci tënk, lii mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a leeralante ak yéen ci lépp loo xam ne leer na ci te jub na ci, ndimbalug suñu Borom la ak tawfiixam, ñi ngi ko koy sante. Waaye lépp loo xam ne itam dëng na ci wala matut itam, su néew xam-xam la ak suñ ñàkk fasaaxa. In uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ngeen jéggal ñu.
Ci waxtaan wu am solo woowu nga xam ne képp ko doon teewlu jariñu nga ci. Macha Allah, leer na ci it, lamboo na ay njariñ. Bépp tomb bu mu ci wax rek, tomb la boo xam ne munta ñàkk ci ay bokk yuy bokk, yu bokk lañu bokk ca bokk koo dundal, fonk ko bu baax a baax. Képp koo xam ne yaa ngi ko doon déglu daal, alhamdulilah, jëriñ na ci, Yàlla na Yàlla fay aw yiw. Lim mujje léegi nag, wala tomb bu jiitu bu mujje di lu mat a bàyyi xel, wala bi mujje la sax, muy njaboot gi ci boppam. Njaboot gi mi ngi wax ñoo xam ne seenu ñàkk xamante, waaye damay wax ne dangay gis ñu jege lool, ñoo xam ne seen ñaari baay bokk benn baay ca xamante wuñ. Bari na léegi ci askan wi, seen ñaari baay bokk benn baay ca njaboot ga xamante wuñ. Ni mag ñi daan def, nga xam ne ëtt bi moom benn ëtt lay doon, borom kër yépp bokk ko. Buñ demee ba munta ñàkk a màgg ba àgg ci ku nekk yor sa kër, sa ëtt bopp it, événement yi du ci bokk, Koriteeg, Tëbaskeeg yu ni mel, ci benn ëtt lañ koy defee, njaboot gépp xamante. Loolu mu daan am. Léegi nag lu kër jege jege, ñaare léeg-léeg njaboot ga duñ xamante. Loolu nag lu doy waar la, loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Ndax li mu wax ne mujje puso bi mu réer, ñun sunuy waajur seeni taxawaay moo waral li am. Li am lépp résultat sunuy waajur la. Ñun sunuy résultat mi ngi feeñ ci sunu njaboot. Ñun sunu taxawaay ci sunu njaboot, sunu njaboot nan la ñuy taxawee ci mbokk gi, nan lañ ko dundalee, nan lañ ko jàppee, loolu mooy sunu résultat ñun. Waaye ñun lii ñuy def du sunu ngóora, du sunu njàmbaar, sunu waajur rek la. Bu sunu waajur yaafusoon ba xamante wuñ, séquñ li ñu séq, kon nii jataay bi du am. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci dundal gi bu baax a baax, ci xamale mbokk gi, ci xamal xale yi mbokk gi. Ndax nit ki lu mu xamul mënu koo dund. Nit ki nag boo xasee xam ne xam nga sa mbokk, mën nga koo jokk, mën nga ko xam. Waaye lu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax la. Wax na fi yu baree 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 bari yoo xam ne yépp ay njariñ la. Li ci am solo rek moom mooy dégg ak topp, dégg ak topp, dégg ak topp. Sunu waajur wa Sëriñ Mouhamadou Rachid Ndiaye daana wax ne bu la ko mbokk mi jaralut, na la ko mbokk gi jaral. Mbokk gi la Yàlla topplu, mbokk gi la Yàlla jokkulu, mbokk gi la Yàlla rafetallu, du mbokk mi. Mbokk mi ak nu mën a mel rek mat na bàyyi xel. Nu mën a mel rek da ngaa war a jokk mbokk gi dox seen diggante yéen ñaar. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu daana wax ne mbokk mën naa ñett mbokkam waaye mënu koo ñett.
Mbokk mën naa gën ay bokkam waaye mënu leen a génn. Mbokk mën naa gën ay mbokkam waaye mënu leen a génn. Mbokk mën naa ëpple ay bokkam waaye mënu leen a ëpp. Mën naa ëpple ay bokkam xam-xam ak alal ak lu mu doon daraja, waaye mënu leen a ëpp. Nee na mbokk it mën naa raw ay mbokkam, waaye bu ënt ki mbokkam aw doxinam du rafet. Bu ënt ki mbokkam aw doxinam du rafet. Boo xewlee xew, loo am am personnalité ba tax nga yóotu classe bu kawe, bokkook ñoom dara, ñu fees dell saw xew. Képp ci ñoom ku fa ñëw ca présenté woo ko sa menn mbokk, bu delloo dana la xeeb. Mu wax la ko ak mu ñàkk la ko wax. Waaye képp koo xam ne bu ñëwee nga présenté ko kii diw la, nangam lañ bokk, diw la nangam lañ bokk, diw la nangam lañ bokk, boobaa bu delloo dana la naw lool, ndax dana xam ne jàpp nga say bokk ak ku mën a doon. Lu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Kon dañuy jàpp mbokk gi bu baax a baax te di ko dundal suñu biir. Lii nag lu am solo la. Nañu fonkaat tuur bi, nañu fonkaat mbokk yi tuur bi, nañu fonkaat tuur bi. Lii lu am solo la.
Sunu mbokk mi Sëriñ Mafari Njaay bàyyi ko ca Përi Njaay, noo ngi koy sant bu baax ci turu commission culturelle bi yëpp, ndax ñoom ñoo ko woowoon ngir xam ni ko bokk gi ñore ak liñ doon sàkku ci moom, xam guñ xam ne mën na ko lool. Te bi mu dikkee it, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne loolu feeñ na, ndax ku ne xam na ne lim waxtaane, waxtaane na ko ci xam-xam, waxtaane ko it ci ab yar ak i teggin. Bokk yi, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di la séentuwaat it, insha Allahu taala, déwén nga gën a waaj, te xam ne waxtaan wi moom yaakaar naa ne doyalun ci. Di sant it bu baax sun kilifa yi nga xam ne ñëw nañ ci jotaay bi, ànd ak ñun liggéey bi. Sëriñ Aliyu Mbakke moom Sëriñ Cheikh Mbakke moom Sëriñ Aliyu Mbakke Daaru Xuddus ñëw na ci jotaay bi, moom it di jarbaat ci kër gi, di doom ci kër gi. Sëriñ Abdou Samad Bousso moom soxna Maam Awa Njaay moom it teew na, di lépp ci kër gi, di fi doom, di fi jarbaat. Soxna Moomi Mbakke moom Sëriñ Basiiru Mbakke moom Cheikh Mahamadul Fadal moom it ñëw na. Sëriñ Murtala Ñang moom Sëriñ Afiyatu Ahmad Ñang moom it ñëw na. Sëriñ Fallu Mbakke moom Bay Sëriñ Mbakke moom Cheikh Mahamadul Fadal moom it ñëw na. Ak mbooloo mu baree baree bari moo xam ne ñi ngi ànd ak sunu bàjjan soxna Xujja Maram mee toog, nga xam ne yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté mbokk yi, te lu mës a xew lu ne moo ko ànd ak ñoom. Soxna Xujja Maram nee na mi ngi sant askanu Njaayeen wépp te di leen gërëm, ndax yëg na ne ginnaaw bi mu bokkee ci ñoom ba noppi, dañ ko boolewaat ci seen bopp, boole goo xam ne yëg na ko ak njabootam it yëg nañ ko, ndax duñ def dara te boolewuñ ko ca, te loolu lu ko neex la, lu sedd xolam la. Waaye bokk yépp it ñu ngi lay sant bu baax yow it te di la gërëm, di la ñaanal fan wu gudd lool ak wér ba ca kanam ak kanam. Di fàttali rek ne bokki soxna yi, képp koo ci xamee ne bëgg naa joxe ab tegam, moo xam day teg année bi yépp, wala day teg wenn weer, wala ñaari weer, wala ñetti weer, wala juróom-benn weer, soo demee ca taabal jee jigéen ña tiim, soxna Bese Njaay ma nga fa ak Absatu Jóob ak ña ànd ak ñoom liggéey ba. Soo demee te bëgg a def sa annuel, danañ la ko defal. Boo bëggee def 6 mois, ñu defal la ko. Boo bëggee def ñaari weer wala benn weer it, ñu defal la ko. Naka noonu it noo ngi soññ bu baax a baax bokki góor ñi. Noo ngi siyaare sunu wayjur wale Sëriñ Bañji ak bokk yi ci jataay bi yépp. Góor ñi it, képp koo ci xam ne am na lu mu bëgg a joxe, yaakaar naa ne taabali góor ñaa nga ne, boo fa demee ñoom it daañu ko mën a recevoir, man koo àggale ci bokk yi. Waaye ñu yóbbante woon ma it ci bokki soxna yi, ne ma nan gën a soññantewaat bu baax suñu bopp, ni ko sëñ Alaaji Njaay Seex ni doon waxee, ci ñu gën a fonk tuur bi. Tuur bi Am na ay jamono boo ci musaani ñëw, boo yeexee ñëw ca zaawiya ba ngay toog, maanaam ca catul basang ya fa ngay toog ndax mbooloo mu bari. Bu tuur bi musaana tas, daanaka am na ñoo xam ne ay 22 heures wala minuit la ñuy àgg seen kër ndax raj-raj loo beeg mbooloo mu bari mi. Ba loolu dafa amoon benn ampleur boo xam ne dëkk bépp dañ ko doon coow. Mu dem nag ba mu yàgg mel ne dañoo jekki-jekki rek ne ko yalax. Tuur yi léegi nee nañ ma paa yi rek ciy ñëw, paa yi. Paa yi njaayeen yi moom fa tabaarakallaahu duñ tardé moom. Lu xew tuur fu mu mën a am lu mu sori sori, buñ jullee takkusaan rek kaalaw nañ dem. Soxna yi nag mel na ne moom seenu ñëw bëreetut. Ba daanaka léegi liñ remarqué ci tuur bi mooy képp ku aaye tuur bi, ku aaye tuur bi, boo fa demee ay mbokkam yësës ci moom rek nga fay fekk, maanaam néegum ndeyam daal nga fay fekk. Ñu naan ah diw dee aaye kooku de faaw ma demal ko moom. Te fekk au contraire yow ki nga xamutoon, jegewu leen, jotewu leen sax, kooku nga waroon a gën a farataal pour am ak moom ay relation akuk jokkoo. Waaye ki nga xam ne xas nga xamanteeg moom ba noppi, ñaareel ba mooy muy sa doomi ndey wala muy ku la jege ci mbokk, kooku daanaka nga dem ca wutewut rek tuur ba tas ca suba ga wala ginnaaw suba ga nga dellusiwaat fa. Kon mbokki soxna yi daal yóbbante woon nañ ma ne ma naa leen gën a soññ bu baax a baax a baax a baax a baax ci ñuy teewe tuur yi. Am na ci ñoo xam ne daanaka duñ dem tuur, duñ dem tuur. Njaaye njaay mais moom par bis bi lay ñëw, bis bi at mu jot benn yoon lay ñëw tuur, muy tey. Fi ne bu ngeen ko fi gisaatee déwén la. Dee leen ñëw tuur yéen ñëpp nag. Jërë ngeen jëf. Kon xam naa dañuy jottali yóbbante Baye Cheikh Ndiaye, su ko defee doog a woo suñ mbokk Cheikh Mamadou Fadal mu ñëw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa ñoo ngi jéglu Baye Cheikh Oumy Ndiaye daf maa yóbbante woon ay kàddu ci mbokk yi, ci sant bu baax a baax ci jataay bi, di sant mbokk yi bu baax a baax ci ni ñu fonke mbokk gi, di wax ne lépp lu ñuy dox mi ngi koy ànd ak yéen. Nee na ak wéram moo ko mayut rek mu ànd ak yéen jataay ba mu jeex, loolu moo waral mu jug dem. Waaye du lenn, amul jataay bu mu gën a fonk jataay bii nga xam ne ay bokkam rek la fi nekkal. Nee na waaye ak wéradi moo tax, nee na ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax, gàllankoor boobu Yàlla saafara ko. Nee na waaye moo tax munta toog ba mu jeex ak yéen. Nee na lépp lu war ci diggante ak mbokk yi, ca muy loo xam ne def na ko war a doxe doxewu ko, nee na mi ngi koy jéggulu mbokk yi, ca bu sañoon lépp lu mbokk xewle wala lu mu war a dox diggante ak mbokk mu dox ko na mu ko war a doxee. Kàddu yi damaa woo ba mu ñëw mu yóbbante woon ma ko, moo tax mënu ma ko ñàkk a jot li. Ñoo ngi jéggulu, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.